Pare naa waaw. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey maa ngi ci réaction yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi koy def ci mbokki taalibe yi. Kii nu janoon nag mooy Serigne Mbacké Lo, bokk ci membre fondateur yi nga xam ne bi ñuy sos kuréel gu am solo gi nga xam ne mooy Ansar, bokk na ci ñi nga xam ne fekke woon nañ ko. Sëñ Mbacké, kon ñu seq rek waxtaan wu néew, mooy tey moo nu doon fàttali cosaanul liggéey bi, ana lan nga nu ci mën a andil?
Waaw, jërëjëf Serigne Seye. Cosaanu liggéey bi liñ ci mën a andi mooy dañ koy tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag la ca xewoon xamoon nañ ko ci taarix. Kon ñu ñëw ci Serigne Touba mi fi nekkal Yàlla, nekkal fi yonent bi. Dafa waxoon ne sun boroom ñaanoon ko ne ko waccal masiriya saa joofal fara lil wara mislal maxaari. Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga may ma sama dox bii may dox mu nekk noppalu mbindeef ñi ci coono ëllëg tey ak ëllëg, ma gàddul leen ko, defaaleel leen ko ci sama coono bii may daj. Nga may ma loolu, booleel ko ci fajal ma ci seen aajo yi tey ak ëllëg, faral ma ci seen gàcce tey ak ëllëg. Dellu si yaatalaat ko wax ne waccal masiri hijratan azima lakka walil muxtaari laa li xayri. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan man Serigne Touba, dox bii may dox tàmbalee ko ci biir réew mi doon nemmiku kilifa yi diine yi, ak dox bi nga ma xiir ci am marchandise moo ma jaay mu góoru Yàlla yi attanul woon, ma jël ko demal la Gabon, demal la Gànnaar, demal la Thiéyène, demal la Njaaréem, def fa 16 ans de résidence, 15 yee siiw, waaye nekk na ci préfecture ba at ñu indi ci fi ñu ko jëkkoon daral, nekk na fa at, door a ñëw ci préfecture ba def fa daanaka 6 mois, door a ñëw nag pàkk bee mu am tey ca Njaaréem muy kër gu mag, def fa 15 at. Kon lépp lépp mat 16 at. Léegi nag dox boobu lam ca ñaanoon amoon na ko ne suñu borom na ma dama lay ñaan bu ma sama tànk yëkkati ko rek ne yem ak gàddaay gu màgg ga yonent bi gàddaay woon. Yemul ci gàddaay doo mu jóge Màkka dem Madina taxawal islam, waaye nay gu ko gën a màgg te gën kaa màgg mooy jottalil ko la yonent bi bëggoon a àggale lépp fa mu ko mën woon a àggale, mu àggale ko fa. Bokkoon nag ci membre fondateur ya, comme ni nga ko laajee, daayira Ansar, sëñ Mourtala moo leen dugaloon ci diine lislaam. Ñenn ñi sëriñ Mouhamadou Boussa Dieng, sëñ Maam Thierno, sëñ Mbacke Soxna Lo, sëñ Ahmadou Badawi muy jiite université bi tey, sëriñ Baara Fallilu magam, sëñ ku nekk rek ci ñoom jaar nga fa am koo fa indi. Waaye la ëpp solo mooy ba nga ko indee ba noppi, la leen fa sëñ Touba sampal muy kër sëñ Touba, sëñ Mourtala digle woon ko wax ni jox naa leen digal ngeen jënd ak kër 91, tudde Jamiyat Taawun ala Taatillahi wa Rasuulihi. Mu ñëw ba 1994 mu sensé ko, tudde ko Fondation Cheikh Ahmadou Bamba ci italien, muy fondation Cheikh Ahmadou Bamba. Daal di ne kër yi Cheikh Ahmadou Bamba ngeen di wut, waaye kërug lislaam laa bëgg mu doon ko. Sëñ Saaliwu mii nag bokk ca ñu njëkk a tuub, dëkk ba ma amee woon këyit ci Catania fa la tuube, ànd ak ñun biñ ñëwee Brescia ci noor bi, mu ànd ak ñun tamit ñëw Brescia ci noor bi, ànd ak Moodu yi di liggéey di def lépp. Ñëw fii ci sëñ Saaliwu, moo ko defal li mu ko war a defal lépp ci farata, boole ko sëñ Seex Saaliwu mu jàngal ko ba muy tari. Moom mën naa ni mooy premier tuubin ci wàllu góor ñi ca la ma ci xam. Wàllu jigéen ña, Fatima fañ jëndee kër ga, secrétaire commune ba ci boppam ñu koy wax Fatimatu, moom itamit tuub. Ginnaaw bi nag sëñ Abbas, sëñ Fallou, ñoom ñaa gis ñëpp ak seen tur yu tedd yi, foofa la cosaanoo. Ansaar nag moom, man jóge naa Italie 2006, sëñ Maam Mor door a ñëw nag ci jokk ci jéego sëñ Mourtala yi mu doon àggale, tudde leen nag daayiratu Ansaar. Ansaar mooy ña nga xam ne bañ nekkee Madina ba yonent bi jógee Màkka ànd ak muhaajiruuna yi ñëw fekk leen fa, ñoom ñooy Ansaar, ñooy ñu dëkke woon Madina. Ñu daal di dimbali yonent bi, yaatal ko, xajal ko, safoo jullit ñi, xajal leen, yaatal leen. Tey mu mel ni ñoom dañ ñoo jëkkoon a lebal loolu bañ leen fekkee Italie, ba ñu yaata fa ba di fa jënd ay kër sëñ Touba. Ba bi may mujj a xam kori yi wera naa bañ inauguré seen kër mooy 17e kër. Ginnaaw gi rajo Emilia inauguré seen kër ñoom tam muy 18e kër. Te kër yooyu yëpp ñoom ñii ñoo ñu ko jaay, ñoo ñu fa yaatal ba loola mën a nekk. Kon nag tey sëñ Touba fayee na leen ñoom itamit, gis la taxoon ñu yaatal ñu, njariñ lu tax ñu topp njariñ loola ba fekkaat ñu Touba ànd feek ñun. Ba tey jii muy wooteel Serigne Touba ci biir dëkkam bi, tudde boppam murit bu weex. Loolu bokk na ci li Yàlla barkeele Serigne Touba jéegam yooyu mu ñaanoon mu doy gàddaay ba ñeem ci gàddaay, waaye doon gu màgg màgg gi tey mooy adduna sépp daj na. Jërëjëf sëñ Seye.
Jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla sëñ Mbacke Lo, ni nga ko indee am na solo. Yaakaar naa fàttali nga cosaanul Ansaar, waaye andi nga it woote bu am solo bi nga xam ne naka jekk sëriñ bi da ko yor di ko ci woote ba sunu mbokk yi nga xamante ni mooy al Ansaar, loolu moo leen dugal ci li nga xamante ne mooy lislaam. Xam naa kon dama lay bàyyi nga weccoog sëñ Saliou place, su ko defee moom it ma fàttali mbokk yi mooy sëriñ Saliou murit bu weex, macha Allah, moom it saabiquunal awwaluuna, bokk ci ñi nga xam ni teel nañoo dugg lool ci diine lislaam. Sëñ Saliou, fi may jëkkee waxtaan ak yow rek mooy nga fàttali nu cosaanul daayira Ansaar ak lan moo ko andi woon ak fan la sosoo woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaw, cosaano bi moom Italie, ndax bu ñu nekk Brescia, ma fekk ndeysaan Mbaye Gueye Mbaye ak bëgg Fallou Gueye mu njëkk ñu ci man, ñu waxtaane, ndax ñoom da leen di jaaxle ñu bari waa tuubi boo ñu xasee tuub, kenn xamuleen ñoom, kenn amuñu seen coordination, kenn xamuñu fu ñu nekkoon. Te dimbale kuy tuub, loolu lu baax la, waaye lu ci lu gën a baax mooy dangay war a gunge ko gàttandoo, day nekk liir bu mu tete, nga xama ko farata ak diine yi. Loolu mooy suñu taxaw jóg, parce que am na ñu bari dañu am jafe-jafe yi wala seen sëy wala seen xamante, ndax ñu bari ay mariage mixte la ñu wax. Da ngay gis modu modu mu takk tubaab wala mu takk am ci borom kër, waaye si biir loolu dafa am lu xaw a des lu bari, ndax takk ak tubaab responsabilité, surtout nga ci jur ay tut tànk, nga tudde leen ay Fallu, ay Xaadim, ay Mam Jaara, ay tur yi sel loolu. Xam nga, avant nga yóbbul kenn di tuub, il faut moom nga bàyyi ko mu gëstu, mu ci jàng, mu xam farata yi ak sunna yi. Yow ma nga koy dimbale ci loolu, waaye da nga am ñaari ndam, sa ndamu bopp ak sa ndamu soxna si wala borom kër, lu mën a doon. Kon ñu bari boo gisee jafe-jafe loolu mu koy taxaw jug mooy dayra Ansar. Boo ñu tàmbale 2006, amuñu tuur dayra, dañu doox rek di dem foofu di xamante yi, di dem di commencé di leen di bindi loolu, di leen di nemme ko. Après ñu commencé di former dayra bi. Nekkul dayra comme yeneen dayra, waaye kenn ku nekk mu aaye ci si biir suñu mbokk yi waatu bi, kenn mu aaye ñu dem foofu rek, ñi formé, ñu def waxtaan bi rek, jël ko ay waxtaan, sottante ay xalaat. Waaye lu ci am solo mooy xamante gi, ndax waxtaan bi mu indi xamante gi, xamante gi mu indi lu ne. Waaye lépp rek mbir liggéey moom Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu anhu mu dem Sëriñ Mamoor ñu tudd ñu Ansar, daayira Ansar. Si loolu la ñu nekkoon bay dox ba ci biir ñu commencé am suñu centre culturel, ñu commencé di organiser ci biir. Léegi ba ñu am centre culturel, loolu commencé di jël ay téere, ay naaju tasawudu saxaar, di koy traduire ci langue bi, jox ko, boole ko ak sëriñ si. Am nay volontaire ci biir ñu jàngal alxuraan ak xasida yi, boole leen ak ñoom rek pour xamal leen farata ak sunna yi. Waaye liggéey bu yaata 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 la, te wax dëgg Yàlla ay sacrifice lu bari. Mbaye Gueye Mbaye moom, wax dëgg Yàlla moom ak murid saa deex la, ndax moom dafa sacrifié yëpp. Boo ñu àndandoo, man bëgg Fàllu ak Mbaye Gueye Mbaye, xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, xamuñu nees, xamuñu len lu dul acca Dox liggéey bi rek si loolu lay nekk, ndax liggéey moom ay responsabilité, te liggéey Serigne Touba war na weesu fii, ndax jafe-jafe fo ñu njëkk am mooy ay kër Serigne Touba, ndax kër le fi santaane Mouhamadou Mourtada radiallahu anhu mooy kër Yàlla, mooy kër diine yi. Waaye boo defee kër Serigne Touba di dajale nit, waxtaan ci olof, di naan ak i lekk, kii di daanu, kii di yukku, di lakk yëpp olof. Léegi benn message ñun la ñuy jox ci Serigne Touba. Pour loolu moom Daïra Ansar mu taxaw wone ko universalité mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bismillah.
Waaw. Am na solo. Ban appel kon ngay def ci mbooloo moom nga xam ne ginnaaw boo xam ne fàttali nga cosaan li, waxit li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg tur wi, indit li ko indi, ban soññee ngay def ci mbooloo yi, rawatina mbokki taalibe yi? Ndax gis naa ne moom seen mbokki taalibe tey ñooy mbokk yi gën a dëgër ci yéen, te mooy mbooloo yi nga xam ne dañoo nekk rawatina ci diaspora bi. Ana ban taxawaay lañ ci war a am?
Waaye taxawaay moom, comme ñu def ko statut loolu moo xool leen ay xale tout tànk yi, former leen ñoom ñi, jox leen bourse de studio de étude. Waaw, dajale ñoom ñi. Wax dëgg Yàlla, am nañu objectif yu bara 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 bari ba sëñ Abdou Samad baax bi xamu daaw dafa yëkkati ñeenti pakk mu jox ko ñu na Ansar, ndax bari na ñu jënd fii seen pakk bëgg tabax seen kër, ndax ñoom dañuy xalaat rek boo ñuy retraite wala bu ñu am màggal wala bu ñu am xew rek, mën nañu fii di màggal si seen kër, di nekk seen kër ak seen njaboot. Kon objectif dafay bari. Objectif final moom pour abattre mooy barrière, la première barrière mooy barrière linguistique ak barrière am na, ndax jamono bi ma fi dugg yi ci diine yi, am na yu bari yi ma am, kii agent secret la, kii espion la, kii kenn xam waxi waxul moom tegul oo yoon, ndax Sëñ Tuuba radiallahu anhu amul dara lu fi nëbb. Yoonu murid yoonu transparence la, yoonu yaatal la, ndax in ñu katibu nasara turra fi hardi li maliki mutara, yoonu pour ñëpp la, pour ñëpp la. Ndax dama ko far di wax, Sëñ Tuuba ku koy yaatal moo daga yaatal boppam, waaye ku koy xaatal moo xaatal boppam, waaye Sëñ Tuuba du xaatal kenn. Waaw, mooy Yàlla bari, Yàlla bari, bu julli bari bari sakaay woon na géej woon na jéeri. Kon message bi may tàmbale man bari na ay jafe-jafe, ndax première immigration, deuxième immigration, am ñu ay conditions, comprendre nga. Waaye léegi fekk na ay comme Daïra Ansar ak yeneen groupe ak yeneen mouvement dañuy former, dañuy am expérience léegi, ndax ki nekk Italie ak ki nekk Espagne dañoo xaw a uute, dañuy xaw a uute, parce que li ñu doon affaire bi li muy jox témoignage waa Argentine dañoo xaw a uute. Kenn ku ne dafa am sa expérience réew mi. Kon boo wootee pour murid yi weex yi nekk Italie, il faut nga bàyyi ci xel nit comme Mbaye Gueye Mbaye, comme Bëgg Fàllu, ñun ñi am expérience, ndax dund ñu Italie, xam ñu Italie, xam ñu culture, xam nañu cosaanu, te jaxase nañu ak ñoom. Loolu lu am solo. Waaye ki nekk fii di Sénégal di bëgg dem Italie, di bëgg jàppale ñoom, dafa am problème, ndax problème linguistique ak problème ñàkk xam culture bi, parce que lépp fooy dem daga dem ndànk-ndànk. Ndax jamono bi may tuubee man, am na ñu ma dagay dem ci nigu góor. Xam nga nigu góor loolu du farata, sunna la. Xam nga am na ñu bàyyi nañ koy manière ñu koy wax, dañ koy ragal, ñu koy tiit.
Boo gisee waatu bi loolu, il faut nga def ndànk ndànk. Day mel oto, boo dugg ci oto yi, da ngay dugg def première, def deuxième, def troisième, def quatrième, waaye boo bëgg a dugg cinquième oto, est-ce que dina déplacé? Mënu déplacé. Kon il faut am nit ñi daa am formation, ñam am seen njàng bi. Te tamit ñi ñëw fii, xam nga Italie moom réew mi seddaay la, Sénégal moom réew mi tàngaay la. Nga jël jékki-jékki nga jël kii nekk ci seddaay nga indi ko fii, moom dafa am seen anticorps ci wàllu ñam wala ci wàllu jaww, xam nga ak lu mën a doon noonu. Il faut mu am anticorps, mu am mu ñamal mu ñam loolu. Waaye il faut ñu koy woyofal loolu. Xam nga ñu war ko jàppale. La même chose ki nekk fii ci dëkk tàngaay, jékki-jékki dem ci dëkk seddaay rek, mënu kii mënu jékki-jékki ñam noonu, faut mu def ndànk-ndànk. Voilà, comme loolu la koy mën a wax rek, di lay jërëjëf rek, di wax jërëjëf Sëriñ Touba, di fàttali ko sëñ Mouhamadou Mourtada, ndax tay moom bis bi la ñu koy ñaanal rek Yàlla yokk ay leeram, ndax liggéey moom wax dëgg Yàlla, seen Mouhamadou Mourtada moo nekk ambassadeur Xaadimul Moustapha, mooy Sëriñ Touba, mu nekk bitti réew mi, ndax amul benn mouvement, amul benn mouvement mu nekk naari wala lu mën a dekk di def ay Bamba Day, di def ay magal, di def ay bisu xasida yi, amul benn mooy mouvement mu taxaw di def loolu. Kon Sëriñ Touba amul morom de.